Muy yoon wi suñ borom wax ne wa anna haza siraati mustaqiman fattabihuhu. Yonent yépp taxawoon ci, nga xam ne seen wax yépp mooy ragal leen Yàlla gannaaw ba ngeen ko wéetalee te ngeen topp ma. Te kenn nit mënta topp Yàlla topp ga wér te jaaree woo ko ci ndawam. Léeg-léeg da nga dégg ko naan Yàlla ak diw, fekk loolu moom mosu fee jóg. Day aju nag ci nit ki na muy yéenee, ni ma ko waxtaanee léegi rek. Ñaari nit loo gis mu di ko def, bala nga koy àtte wala mu di ko wax, danga koy laaj yéene ja. Ndax léeg-léeg da nga gis ku xaw a takk fiir nit wala mu tabdiix ko, te fekk ne kii wax moom bala nga ko àtte ci dara danga war a xam yéeneem. Ndax fi ne yéene jëf ju baax lu mu baax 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 ak lu mu rafet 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 ci sariya, nga xamante ni day mel ni ni nga gisee sariya rëdde noonu jëf ji jaam bi jaar na ci it. Fi ne mën na caa am jeneen yéene ju bokkut ak yow li nga gis ci kaw, te su boobaa yéene ji mooy ci la ñuy àtte jëf ci, ndax innamal a'maalu binniyaat. Ndax ñaari nit ba fukki nit mën nañuy bokk di jëf jenn jëf, te kenn ku ci nekk lam yéene ca jëf ji bokkut. Kon nag Yàlla mi nga xamante ni moo bind jaam ñi, lim leen di defal lépp da koo jaarale ci jaam, lim leen di sant lépp da koo jaarale ci ay jaam. Te ci coobareem kat mënoon na lam wax jaam bee mu wax ko jaam yëpp, kenn ku ci nekk mu waxal ko ko boppam te du da jaarale ci kenn. Ndax ku ci ne rek mën na koo def ndawam, nam ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko yonent yi ko jiitoon alayhimu salaatu wasalaam. Beneen jaam boo mën di seen, muy ku ñuul wala ku weex, muy góor wala jigéen, Yàlla mënoon na koo def muy ndawam ci jaam ñëpp ci coobareem ak gëneelam ak tawfiqam. Mënoon na it kenn ku ci nekk it mu wax la la mbëgg nga def ca, waaye Yàlla moo na sa noonu, lépp lu muy def rek ci jaamam la koy awale. Waaye jaam ba nag ci kàttanug Yàlla ak ndigalal Yàlla ci lay soppaxndikoo. Ndekki nga xamante ni malaayika yi suñ borom wakiil, ñu naan la kii moo yore wàllu ruux yi, kii moo yore wàllu aljana, kii moo yore wàllu sawara, kii moo yore wàllu ndox mi, ñoom ñépp la ñuy def Yàlla mënal na ko boppam te du leen ca sant dara, mënoon leen a bañ a sàkk sax. Waaye nag moo leen sàkk, sàkk loolee ba noppi wakiil leen ko ñuy doxal ci coobareem ak ndigalam ak kàttanam. Yonent Yàlla yi alayhimu salaatu wasalaam noonu la seen mbir demee, gaay Yàlla yi tamit noonu la seen mbir demee. Loolu soo ko doon natt ci sayir it day mën a yomba xam lool te leer lool te set wecc. Ndax fi mu ne ci sayir rek kenn ku ci nekk la ko Yàlla jox ci wërsëg mënoon na ko bañ a jaarale ci kenn. Ubbil la buntu wërsëgam ak buntu xéewalam, nga mën a amal sa bopp, doo doyee kenn dara, doo soxlaal kenn dara. Waaye fii day gis kenn nit rek sunu borom jox ko loo xam ne mën naa dundal Sénégal wala mën naa dundal Afrique, mën na bit sab Afrique, Yàlla mën na koo jox kenn nit. Wëlbatiku boole kook ay nit na nga xam ne ay moroomi nitam lañ ci moroomi jaamam, ne leen topp leen ci gannaawam di ko liggéeyal mu di leen fay, te moo ne ab jaam la, ñoom itamit ay jaam lañ. Loolu yi tamit ci baati nit noonu rek la mbir mi tëdd, nii ko Yàlla tërale ci zahir sii noonu la ko tëralee it ëllëg yawmal xiyaam. Lépp it coobareem la, te Yàlla it kenn du ko laaj lan moo tax nga def nangam. Ndax loolu moom bu ko xel doon laaj, xel yu baree baree bari dana àgg ci loo xamante ni saw làmmiñ du ko tudd ci wet yu baree baree bari ci wàllu diine ak ci wàllu pas-pas. Waaye nag li tax ñu tënk nit ki ne ko am na ci loolu nag sañoo koo laaj, yow la ñuy laaj, waaye Yàlla moom kenn du ko laaj lu tax nga def nangam. Kon loolu mooy coobareem suñu borom. Kon bis bii nga xamante ni weesu nañ ko, ngeen jëf ci jëf joo xamante ni kawe na njortul ñëpp ci rafetaay. Yàlla na nu Yàlla nangul te fulal nu, Yàlla buñ ca gis suñu bopp, Yàlla buñ ca gis suñu jëf. Noo ngi ciy sant góor, di ci sant jigéen, di ci sant mag, di ci sant ndaw. Taxawaay rafet na, taxawaay matale na, jëf yëpp it rafet na, macha allah tabaarakallah. Gannaaw cant googu it ak ya weesu yëpp nag ak yi teew, ndax boo yëree ci biir liggéey bii nu ànd di ko def, Yàlla boole na ko, da nga ci yër, da nga ci gis pas-pas yoo xamante ni amul benn pas-pas bu ma jàpp ni man ci sama wetu bopp, ci li ma xamakus néew, xam-xam bi nag bariwut, waaye li ma jàngakus néew, xam kookus néew bariwut de ni ma ko waxee. Waaye pas-pas yi nga daan yëg di ko dund, di ko jàng bokk, yi nga daan jàng wala nga di ko yër, pas-pas bu ci ne gis naa ko ci njaboot gi. Ne gis naa ñoo xamante ni wóor na ma ne Yàlla moo leen gënal seen jëm, moo leen gënal seen alal, moo leen gënal seen njaboot. Waxuñu ma ko yem ca, waaye dañ koo jëflante ak man jëflante gu wér, damay dund ko ci njaboot gi. Gis naa ci ñoo xamante nit mën na leen a mag ci diine, waaye doo leen mag ci pas-pas akuk dëggu akuk sellal. Nit nag mën na leen a mag ci diine moom mën naa am, waaye nit mën na laa mag ci diine def ci nangami at, waaye yow nga dikk pas-pas bu mu amee woon moom Yàlla mën na koo jagleel. Ndax damay waxtaane waxtu wu ne yonente alayhim salaatu wasalaam jógewuñ fi, ndax liñ doon def adduna tey la ko gën a soxla. Mooy lan? Mooy gindi nit ñi Ak leeral nit ñi ak teg leen ci siraatal mustaqima, ndax tey la nit ñi gën a bari, tey la yàqatu gi gën a metti. Kon duñ fi jóg mukk. Ñoo doon amee pas-pas yu rafet it duñ fi jóg mukk. Ñoo doon amee pas-pas yi safaan it duñ fi jóge mukk. Ña nekkoon ci diggante bi duñ fi jóge mukk. Saytaane it fa mu taxawoon la taxaw, adduna it fa mu taxawoon dafa yokk, saytaane it dafa yokk, dooleem daa yokk fi mu ne lool, adduna it dooleem yokk lool, bakkan ak bànneex it seeni doole yokk lool. Kon yaakaar naa lay taxaw taxawaayu ñooñee kat daa war a gën a yokk ci fànn yëpp, ndax saytaane daa yokk, ku ne xam na ko. Léegi lu ma saa xew ci safaan, kenn mën na ko bañ a xam lu dul fa safaan ba féete, waaye bu safaan xewoon fii tey adduna bépp mën nañ cee xëy jot. Kon ku ne xam na ne saytaane yokk na. Yàqu-yàqu yi tey jii mënoon naa xew fi béréb, ñooñu doo nga koy dund, kenn du ko dund, ndax ab yonent daana feeñ ci kaw suuf nekk ci bii dëkk, beneen yonent nekk ci bii dëkk. Tey benn yonent bu feeñoon ci kaw suuf ci kàttanuk seen borom, ñëpp mën nañ koy gisandoo, di ko xamandoo, di ko dundandoo ca la muy wax. Su jekkoo làng yi nga xamante ni mooy liñ gën a wax tey ci adduna, kooku mën nay wax ñëpp ñu di ko dégg. Ku ca am yitte rek mën nga caa jot. Ni nga xamante ni tey koo gis ci adduna bi mën naa siiwe ci réew sàngam, waaye ciwtaange ga dana dem ba ci réew yëpp, ba ca gone ya gën a tuuti ci réew mi mën nañoo xam koo xam ne ma nga Amérique wala ma nga Europe wala ma nga Asie wala mi ngi ci Afrique, te dara waralu ko lu may jumtukaay yii rek. Yooyu yëpp daana am, waaye kenn dawu ca accès. Kon nag noonu nga xam ne adduna noonu la tëddee, doxee ni, taxawee ni ci wet yëpp, boo ko xoolee tey jii la lépp gën a bakkane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daal di bi muy dund nii adduna xéewoo ak ni mu taw feexee, asaka ja sax àggu ca woon. Saxaaba yi topp ci moom noonu, gaa yi yàlla yi topp ci moom noonu, ba ci siècle bu mujj bii rek, at yu néew rek tey fi ne jumtukaay yi ñuy jëfandikoo amutoon. Fanweeri at ci gannaaw amutoon boo ko xoolee. Terutoon nit ñi ñu ngi doon dund, ñu ngi doon dox, ñu ngi doon def lépp. Kon nag yàqu-yàqu yi fi mu toll it, yaakaar naa defar ga war naa mën a toll foofa, te tey lañ ko gën a aajowoo. Kon nag lépp dara jugu fi. Waaw, lu ci ne nag yàlla mën na caa def ak yokkute ci fànn goo mën a jël nag. Kon nag yàlla noonu yàlla dimbali ba yokkute ga doon ci nun tawfeex ak jàppandal ak pas-pas bu dëggu ci diine lislaam. Yàlla saxal nu ci te dëral nu ci te dox suñu diggante ak seytaane, musal nu ci bakkan ak bànneex.